Bien, mesdames, messieurs, amis, chers internautes de la chaîne Info Askan Wi TV, yéen a ci seen émission Làqati Buzz, émission bu bees tàkk bu ne lëmbe Sénégal. Lépp nag fii lay xewee. Xaaral ma xool sax waaye sama binôme bi te damaa daw mami naa gisuma ko de, mais si di naa jël na picc bi de, mais fii laa koy xaar ba mu ñëwaat fekk ma fi, dina xam ni lépp dëgg la. Ah, fa la ñuy commencé ay li xew ci réew mi. Man ke ay dem ñibbi lii mu Adji Sarr, Sonko, Coumba Gawlo Seck, Yàlla ko Yàlla wéral. Bëri na li fi jot a xew, mais nag ba ñuy commencé damay wax ni semaine passée, mbokk internautes yi, gars yi nee dañoo lever immunité parlementaire Ousmane Sonko. Ah, li nar a xew ci réew mi, man de insignoo du ma fi fekk de, dama koy wàcc fii dem sama yoon. Maintenant Ousmane Sonko levé nañ immunité parlementaire am, luy xew? Ah, ñii de nee nañ faruma fenn nag, dañ ko bëgg a dugal ci prison bi. Ñii nee nañ moo def am deful, man xaw ma, mais am na ay autorités yuy nekk ci réew mi ñu wax ku ci mel ni bàyyi pap bàyyi Talla Diazaka, nu mu tudd sax, maa ngi fàtte tur, maam góor Diazaka, borom Diazaka, borom diazakalisation. Moom de génn, il est sorti de son mutisme. Lu mu wax? Ah, am na lu mu wax de, moom de nee na waaye man li ma est-ce que naa si jaaraat waay, nee na de suñu président kenn du gis ay xottam. Li du samay wax nag, bàyyi Talla Diazaka moo wax de, nee na suñu président ay xottam moom du feeñ ci xale bu ndaw bu am 20 ans, du gis ay xottam. Maintenant dina gis ay xottam wala du gis ay xottam, dañuy bàyyi askan wi rek ñu daal di joxe seen idée ak seen xalaat tey réew mii. Waaw, loolu nag amul lu ci def, dañuy bàyyi dem taataan waxu Talla, papay Talla Diazaka. Maa ngi jum sax, damaa tàng di, damaa tiit di bàyyi papay Talla, bàyyi papay Talla Diazaka di Mame Gor Diazaka, dina si yëy yàbbi di déglu ko, après ñëwaat ci plateau bi. Fii laa leen di xaar.
Danaa nekk ponkal mu toll ma dem samay xotti taat ay xale yu ndaw di ko gis. Ñàkk a fayda. Yow nga bëgg a nekk président naan di dem di tëdd ci ay salon, ay xale di gis say xottam. Ñun suñu président kenn du gis ay xottam. Ñun suñu président kenn du gis ay xottam.
Waaw, ba tey mbokk yi, suñu mbokk internet yi, ainsi ñëw mooy wax ak yéen ci réew mi, lépp lu fi xew daal Ndakaar maa koy tasaare. Ba tey ci kaaw Sonko la ñuy des, Sonko Adji Sarr. Ay waay, lii defaree na la chronique, lii la benn réew mi. Man est-ce que du ma changer nationalité dem Gambie? Gambie de laay mujjee dëkk ji yéen. Maintenant kooku noonu sax lu mu jógee sax, fàttali leen ma ko waay. Me El Hadj Diouf am na lu mu ciy wax de, sànni na xeer Ahmed Aïdara, sànni na xeer keneen ki Pape Alé Niang. Ñoom daal nee nañ ay journalistes yi nga xamante ni dañoo am valeur, am éthique, morale, déontologie, lépp moo ko wax. Nee na ñoom amuñu moral, amuñu éthique, amuñu déontologie, yamuñu foofu de. Nee na xamuñu sax li ñuy def, mënuñu li ñuy def, du seen métier. Du samay wax nag, Ahmed Aïdara bu mu revue de presse, waxi Maître El Hadj Diouf la. Waaw, waxi Maître El Hadj Diouf la, du waxi insignon. Lii de la wax. Xam naa du ñàkk Sidi dinañ ànd ak régie rek dem xooli tuuti li Maître El Hadj Diouf wax ci yenn plateau yi daal.
Xale boobu gisee yërëm ko, dama ko def objet sexuel, di tëdd ak moom suba ngoon. Ñu naan caga la. Ñun dina porte plainte après, yore naa plainte Dior Diagne ak ñëpp, parce que kàcc yi, fen yi, Papa Alé Niang, Ahmed Aïdara, ñoom li ñu wax yëpp ay kàcc la, PV yëpp ay fen la. Ñoom nekku ci avocat, seen client, seen wax xarit reggul ci dossier bi, nu ñu amee PV bi? Pourquoi ñu porte plainte contre X? Pourquoi? May ma rek, non, bu tagguma kenn.
Non, suñu gars yi ngay kii rek, suñu confrère.
Bëgguma.
Kii leen rek tur yi.
Waaw, non, damay tudd seen tur parce que ñoom ñoo inondé.
Ba tey ñu ngi si émission bi Làqati Buzz. Làqati Buzz de dafa jur rek nekk bébé rek raw ñëpp ci Làqati Buzz ak insignoo xale bi xale bi réew mi. Ci la ñuy des ci kaawu Sonko Adji Sarr, quelle dualité! Mais dafa am lu askan wi wax, Sonko ak Adji Sarr la wala Sonko ak suñu gouvernant yi ak Macky Sall? Man daal Sénégal daal jaaxal na ma. Mais maintenant ñii rek nee nañ c'est la triste réalité que Sonko moo def. Ñi fare ci beneen pàcc ba nee nañ Adji Sarr dañ ko yónni. Ñan ñoo ko yónni? Man na xaw ma, waaye li leer ba leer mooy Adji Sarr génn na, entendre nañ ko, te biñ ko entendre moom dafa dëggal li mu wax. Elle a persisté et signe même. Nee na yàkkamti, elle est impatiente que mu toog ak Sonko ñu jugé ñoom ñaar ñu xool. Ah, fii la ñuy xamee lu wànnent di mujjee gëtëm. Adji Sarr mii nag dañ ko yónni am Sonko moo des. Loolu il faut ñu taatal tam yenn idées yi. Suñu peut-être ñun daal ñooy daal Ndakaaru, il faut ñu dugg ci réew mi, xool dëkk bi, xool nit ñi seen xalaat par rapport ak li xew, par rapport à la situation, après toog fi waxtaane ko. Waaye naa ay waaye naa manqué na ma tey, ay naa bu taxawoon fii sama côté ñu tasaare ko, mais bii di ñëw mooy tàkk.
Sarr moom daa amuti mbokk, parce que bu amoon mbokk kenn du ko dugal ci yenn yi, parce que ay viol ay deuxième la. Jamono ji fi mu toll ak Sonko li ko Yàlla may, bu dee comme mi ngi ci moom, bu bëggee ku ko neex, bu ko bëggee tëddee tëddee. Kon bu ñuy wax viol leneen la, ñun gëmuñu viol. Xañ na nag leneen am na ci loolu, ñoom la concerné, mais sincèrement parler, man de gëmuma viol te musuma gëm viol. Man Sonko, Macky ak ñoom ñëpp ñoo yam seeni milliards. Sonko bu doonoon président, milliard am ci poosam lay def ak i mbokkam. Su ma xëyul taal sama kalandoo bii, du ma am lu ma lekk. Kon kooku ça ne m'intéresse pas. Mais li may conseillé Adji Sarr, bu ma doon mbokkam, am na yenn yoo xamante ni boo dee jigéen xalaat am njaboot suba wala ginnaaw suba, xam nga lii du deñ.
Dëgg la.
Nga am na yu bari yoo war a sóoraale. Bu la alalu àddina jaral jaay sa ngor.
Dëgg la.
Waaw, daa jaay ngor.
Waa ak.
Waaw, loolu moom maa ko wax. Ay Sonko ak Adji Sarr moom, li ma siy wax bariwul, ndax loolu moom xaw ma si dara, maa ngi koy doog a yëg sax tey, waaw.
Yaa ngi koy doog a yëg tey ji.
Waaw.
Ak nu mu amee bës ci réew mi, ñëpp naan Sonko, Adji Sarr, nga ne yaa ngi koy doog a yëg. Te fii aussi ku ne xam na ni garage lu nekk maanaam day ambiance, day am ambiance, day xumb, day neex, nga ne yaa ngi doog a yëg loolu.
Non, man moom maa ngi koy doog a yëg, duy caaxaan.
Dëgg la.
Ak Sëñ Sadio.
Waaw, sur côté boobu moom, yaakaar naa ne foofu xale yi door a judd sax xam nañ li ci am moom ci affaire Sonko Adji Sarr du si bari politique moo ci làqatu. Loolu xale buy door a judd sax wala xale bu xamul dara sax, bu xoolee scénario bi nu mu demee A ba Z, dina xam ne lii dafa rax politique. Yaa may dégg.
Tey di leen fàttali ni yéen a ngi seen émission La Carte Buzz, fii la lépp di leere ak Insigno. Waaw, ñu yëngal réew mi, tasaare ko comme ni ñu koy faral di defee tout le temps. Di leen wax sax que ni naa manqué na ma sama binôme boobu, naa gaawal ñibbisi, te booy demati di jël vol bi dee ma yóbbaale. Ah, yaa ngi dem di noos di ma fi bàyyi, loolu du yoon de. Maintenant Coumba Gawlo Seck aussi lu garaaw dal na ko, mun naa ni garaaw na garaaw, nattu la, nattu day am, dañuy muñ rek, di ko ñaanal sunu yaay jooju na muñ rek te xam ne lépp dina jeex. La voix d'or, Coumba Gawlo am na benn dégradation au niveau de sa corde vocale, di ñaan Yàlla, Yàlla wéral ko ba mu delluwaat ci kii ci chaîne yi. Maa ngi am sax tristesse, ah, mu delluwaat ñëw wéy di ñu bëggal, parce que dafa yàgg di ñu bëggal si émission boobu nag. Ah, macha Allah, suñu confrère boobu di Baye Cheikh Diallo ca TFM, fa lañ ko invité woon, émission bi nga xamante ni wax dëgg Yàlla Sénégalais yëpp jooy nañ jour boobu. Di ko ñaanal rek, man sax bëgg naa ànd ak sama binôme bi bu ñibbisee naa ñu daal di koy seeti, daal di defat ak moom affaire. Xam naa ne leen tegal loolu incha Allah. Na wér waay, yaay booy, yaay wéral, wéral yaay, yaay wéral.
On est en train de confisquer la démocratie dans ce pays.
On est en train de confisquer la démocratie du Sénégal. Du samay wax, Fou Malade dem moo wax lii. Lii de, il faut être fou pour le dire. Fou Malade Malal Talla di chroniqueur ca TFM, émission boobu di jàkkaarloo bi, ay waxam la. Moom nee na bu ñu ragal benn yoon deret tuuru ci mim réew pour sauvegarder suñu démocratie. Ay waxam la, du waxi insignons. Dëgg la am du dëgg, dañuy bàyyi suñu mbokk askan wi rek. Yéen ñi nga xamante ni yéen safoo Info Askan Wi TV, safoo émission bi nga xamante ni mooy La Carte Buzz, ngeen daal di juger rek. Ay waxi Fou Malade la, man moom du ma ci sori, damay jàll ci leneen.
On est en train de confisquer la démocratie dans ce pays parce que effectivement, tel que les choses sont en train de se dessiner depuis que Macky Sall est au pouvoir, c'est un processus de confiscation de la démocratie. Et que Covid bi ñëw yokku ci, mu nekk un prétexte pour continuer à restreindre les libertés. Looloo fi xew. Et je pense que quand j'estime que mes droits sont bafoués, su ma estimer ni man sama àq ak sama yelleef dañ ko téye, dañ may xoqatal, li ma dese lenn kese la, mooy fippu, mooy le droit de résister, droit de résister, parce que mooy loolu, parce que aujourd'hui, parce que du sang versé mooy lan? Mais tous les pays ont versé du sang. Bu ñu ragal deret tuuru, bu ñu ko ragal, c'est-à-dire il faut qu'on aille vers ça. C'est ça la réalité aussi, parce que bu ñu ko deful, les lendemains pour ce pays mooy li gën a grave, mooy parce que aujourd'hui, qu'est-ce qui se passe? Les gens n'osent plus même se parler correctement au téléphone. Da ngay wax ak nit sax mu ne la: "Eh, attention, téléphone lañ nekk, téléphone yi léegi wóoratul." C'est comme si on était chez Yaya Jammeh.
Qui secoue la toile, la danseuse de Sidi Diop. Ay waay, Fatou Ndeye Gueye bi waxati na, nu mu tudd sax, Ndeye Ndiaye Banaya. Waa réew mi de toj na. Man lii, est-ce que mën naa ci wax? Est-ce que duma génn plateau bi? Mais il faut ñu, parce que ñun ñoo choisir métier bi, il faut ñu leeral askan wi. Ndeye Ndiaye Banaya, une histoire de sexe avec son petit ami, mais qui défait la chronique. Franchement là, peut-être ñii nee nañ c'est la goutte d'eau qui fait déborder le vase, ñii nee nañ Ah, ay données personnelles am la, waruñu ko wane. Am na sax benn influenceur, bu fekkee Sénégal léegi ni ñu koy waxee, tout le monde est influenceur dans ce pays maintenant, qui s'appelle je sais pas quoi, Awomo, je sais pas, ou Adomo. Maintenant dugal na ay vidéo yi, Sénégal ñëpp jot nañ ci vidéo yi. Mais Ndeye Ndiaye Banaya, li mu ñu xamal mooy benn cousine am bi nga xamante ni moo nekk fële ca France, moom moo yore vidéo bi. Moom daal gis na vidéo bi ci toile bi, jël na vidéo bi, envoyé ko Ndeye Ndiaye Banaya. Ndeye Ndiaye Banaya ba mu yeewoo suba gis vidéo bi, neen dafa tiit. Vidéo bi nga xamante ni supprimé na ko, def na xaw ma ñaata weer mu supprimé ko, parce que nee na bi mu nekkee copain moo ko def nag. Ay moo tax booy def daal xam moo lay def. Téléphone yi tas na réew mi. Muy nekk en débat sexuel avec son petit ami, elle a filmé tout ça. Maintenant mu dem ba benn instant mu bëgg vidéo bi génn si téléphone am, parce que nee c'est plus sûr. Elle a supprimé la vidéo. Ba mu ko supprimé, pour moom c'est la fin de l'histoire, alors que jeexagul. Un bon jour, vidéo bi commence di circuler. Naka la vidéo bi commencé di circuler ci toile bi ak ci réseaux sociaux yi, xamul naka la demee, nii la mbir mi demee. Waaye nag ki nga xamante ne nag mooy Adamo bi nga xamante ni woowee nañ ko yéey yaay influenceur la, moom daal moom moo daal di partager vidéo yi, boole ko ay wax yu yéeme yu doy waar. Yemul foofu, waaye Ndeye Gueye aussi, elle a vraiment compati, parce que nee na Fandiaye Banaya ci moom la jàngee fecc, fan sam la woon, moom la doon seetaan, moom la doon suivre, moom la bëgg. Moom nag aduna ci, waaye moom it histoire am na si bu mel noonu. Loolu nag xam naa dañuy bàyyi suñu réalisateur bi daal dañuy yóbbu un peu en arrière pour xool moom lan la fi defoon. Waaye tamit lu si mën a xew, moom nee na c'est inhumain ñu jël yenn partie intime yi, rawatina jigéen ñi, di jouer si ñoom, di leen jouer ay tour ba jël seen ay vidéo intime di ko sànni yi nga xamante ni mooy si internet bi, rawatina ci réseaux sociaux yi. Moom loolu mu ngi koy déplorer bu baax a baax. Naam, ñun tamit ñu ngi koy déplorer, waaye tamit jigéen ñi, xale yu jigéen yéen sama jigéen, nañu xool nu ñuy doxalee. Réew mi daal doy na waar, réew mi lépp kay mënu koo wax. Kay ñu dem xooli li Adamo waxoon ak li mu dugal, après ñu ñëwaat. J'espère que xale yi nekkuñu fi, bu benn xale nekk ci kër gi, ndax xale yëpp teg téléphone yi, waaw.
Dañ koy suturaal, nday xale la, xamul da ban suturaal. Am na ku ma woo tey, mu ne ma mënoon nga ko vocal conseil ko ci suuf te gars yi duñ yëg. Ma ne ko non, du ma joobee noonu de. Ki kattante ba ma jot photoom, laalante photo dataam, sinap ko ba yónnee ko, day ñëw ci Sénégal yi dugg, ñu xam ne diw moo ko def. Li ma leen mën a suturaale mooy bañ a teg seen vidéo te Yàlla tax nag. Te ku ci reewantu sax, bu ma la joxee heure tel na la 5 minutes duggoo, 5 minutes bu la fekkul ci live bi ma kalaate. Lii laa leen mën a suturaal, mais mënumaa wax ci suuf naan non non, ndax ñoo ko tey, ñoo ko tey. Ci live bii lan mën a yaroo. Dama naan leen man gi gars yi damay ñëw ci Ndeye Gueye. Ndeye Gueye, Ndeye Gueye jotewul dara. Ndey sama xarit la bu ma respecté, mais xam nga ndey lan mooy problème am? Maanaam ndey dafa nekk nit koo xam ne du dugg ci loo xamante si nii yoonam a ngi ci. Média yi buñ ko tiimalee micro, dafa mel ne daa am ay mbelentaan wala ay si ndax yuy dugg ci yaram bi di ko kërti kërteen, di ndey di ruuxu di wax rek ak tii nekk sàq mi mel ne gileem gi nu waaj a rey. Ndey da nga war a dal, Ndeye Gueye da nga war a dal. Mbirum kattante kenn du ko défense. Bu jëlee lëfam sinap ko, moo ko tey. Yaa ngi dégg ba mu la defee idole moom booba laa ca xamul dara, ndax nit ku baax nga sax, mën naa ne sensé nga. Ndey booy xool, wax naa la ko ci vidéo bi, yow lu gaay fecckat yu bees yi gis rek yaa ko fi génnee. Parce que ndey nan waxante dëgg, Ndeye Gueye, man duma la xas, sama xarit nga, jotewul dara, mais guddi taawun xaw ma guddi dawun guddi juut mi ngi fi.
Fii de lañ ma ko envoyé ci plateau bi. Li may bëgg a wax, fii de lañ ma ko envoyé ci plateau bi. Ah, kon nekk ma la Sénégal bëgg de, ma la réew bëgg. Si yow Dame Mbodj ak Xrum Xaax sitting de lan doon def, xaw ma place de l'Indépendance lañ dem toogaanu fa, def fa sitting bay leen ciix. Te sax lu wees lool, ki ne di Dame Mbodj bi nga xamante ni je sais pas quoi, moom mu ngi yaroo côté Ngumba, côté yooyu nag, sama dëkk maam boobu ak maa bëgg waa Ngumba. Maintenant moom nee na professeur philosophie la de, ak a neex. Waaye Dame Mbodj boobu dañ ko invité yàggul dara, moo ko métti El Hadj si benn plateau, toj nañ plateau bi, def na buzz plateau boobu. Nee na li waral mu def loolu na ko askan wi jéggal, parce que dafa gisoon ni heure bu ñu invité Maître El Hadji Diouf rek mu semé la pagaille, kenn dootul wax. Maître El Hadji Diouf daal mooy monopoliser la parole, daan ñëpp, mën ñëpp, toog si kaw ñëpp. Daan Dame Mbodj daal dafa ni da kaa bëggoon delloo place am. Léegi delloo na place am Maître El Hadji Diouf wala delloo ko place am? En tout cas jour boobu daal moom, ah, sunu confrères yooyu ak seen émission boobu, macha Allah, Ndoumbelane neexoon na lool, ñëpp seetaanoon nañ ko. Maintenant il faut ñu wax si Lu wànnante di mujjee ak gëtëm, parce que Abdou Karim Xrum Xax ak Dame Mbodj siitandi la noonu def, jàpp na leen. Waaye comme li philosophie doon wax rek, Louis XIV, su fekkee juumuma, man sama jàng daa soriwul: si l'état est fort, il nous écrase, s'il est faible, nous périssons. Ñun nag maintenant ci ban état lañ nekk? État bu fort bu ñuy écrasé wala état bi nga xamante dafa faible di utiliser ay armes yi nga xamante ne ay accusation la? Mun naa ko waxee ni faruma fenn nag, sama idée laay jox rek de, man rek. Kon kañ dem ci gars yi, xool xool li xew, après ñëwaat fii si plateau bi.
État Sénégal daal instant yi moom, boo bëggee dégg dëgg, waa ji ponkal mo gaynde gi ci kaw moo war a wàcce boppam, xam ne ñun sénégalais ñoo doyal ci moom sëkk ak barkeeg alu. Xanaa moom lii day rajo rek, mais kon dañuy jéggi raay bi.
Bokk woon ci ni ko sànni.
Kan Macky? Man ma wax dëgg Yàlla, musuma koo fal. Sama carte bu ma ko namee fal fa jox Macky Sall, jox ko Maître El Hadji Diouf mi nga xam ne ko ni benn mun la fukk.
Barke Alxuraan, moom ma xëyee ba tey maa ngi doog a raxas. Nem seegat heure bii nii oto yi duñ ñemee taxaw ndax heure bi daa gaaw. 21 heures oto yëpp ay wàcc, tey fii kenn du ñemee taxaw wàcc raxas. Te 20 heures moom, 21 heures bu la fekkee si mbedd mi day métti trop. Te man maa ngi ñibbi ba Bambilor 20 heures dama.
Chaque jour Bambilor nga jóge di xëy si ginnaaw raay.
Waaw, chaque jour Bambilor laay xëy di ñëw ginnaaw raay.
Metti na. Mais nag Yàlla baax na.
Yàlla baax.
Réew moom li ma naqari si réew moom, su ma koy wax du ma fi jógee quoi. Waaw.
Doo fi jógaale ñu si ñamal tuuti rek.
Li Mora Morgan doon wax naan doon Sénégal natt boobu ku ko Yàlla teg rek, boo dewee àjjana nga war a dem. Mais loolu dëgg la quoi. Instant yi Macky daf ñu jàpp, bëgg a noot Sénégalais yi, bëgg a def boppam dictature quoi, bëgg nekk koo xam ne day toog fi mu toog rek di appliquer ñun ñi di def quoi.
Yow loolu nga gis yow.
Waaw, man loolu laa gis quoi.
Waaw, chers amis internautes de la chaîne Info Askan Wi TV, ñu ngi rafetlu seen nekk ak ñun ak confiance bi ngay jox seen doom ci si ñoom moom ngeen bëgg. Maintenant li fi jot a xew si semaine bi leer na lépp, yaakaar nañu faran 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 fàcce nañ ko, olof yi leeru nag. Waaw, maintenant wax nañ fi lu bari, wax nañ fi kaa Maître El Hadji Diouf, li mu yàq Ahmed Aïdara, li mu yàq Pape Alé Niang, Sonko, Adji Sarr moom ça a défrayé la chronique. Franchement moom la réew mi yëpp di wax, ah, ça fait saliver, ça fait couler beaucoup d'encre et de salive. Wax nañ aussi Coumba Gawlo Seck, suñu yaay jooju nga xamante ni benn corde bu déplacé wu, ndeysaan, yal na ko Yàlla wéral ba mu dellu ci liggéeyam. Wax nañ fi leneen ak leneen. Donc ñu ngi leen di jox rendez-vous ci seen beneen émission, beneen numéro ak yeneen xew-xew, yeneen activité. Waaye lu xew loolu, bëggoon naa wax benn affaire tamit. Sidi di ma may lool, Sidi bul ma dagg nag, jëlal lii de, ndax avant Ndeye Ndiaye Banaya bi nga xamante ni mooy fecckatu Sidi Diop bi, dafa am lu fi jotoon xew. Way kii boobu noonu, cover boobu noonu, cover Youssou Ndour bi, jamono soppeeku. Jërëjëf. Waaye régie day ay waay, waaye dama bëgg régie bu ay. Waaye Seck dafa woy jamono soppeeku na, woy si jigéen, def cover Youssou Ndour bi. Sidi Diop aussi woy na ko, waaye Seck reprendre benn morceau papaam Marodi. Sidi Diop aussi reprendre morceau papa yi waaye Seck Marodi, sargal ko ci. Maintenant le problème, où se situe le problème? Le problème mooy lan? Pourquoi ñaari son yooyu ñu génnandoo ci benn jour, ñaari album yi? Waaye Seck génne na le même jour, Sidi Diop génne na le même jour. Ñii ne nañ dafa am benn topp. Waa Animata Diop suba teel, ah, war nañ conseiller Sidi Diop de. Est-ce que tamit lii nekkul moo topp su fecc katam bi? Loolu yëpp dañ ko farañ fàcce, parce que ñii ne nañ dafa am benn topp bi nga xamante ni nii, maanaam ku nekk ci suuf koo xamante ni day dem si studio Wally Seck, ma nga fa xam lu Wally Seck di liggéey, yóbbu ko Sidi Diop. Mais loolu day yenu maanaa, faruma fenn, mais ci xam-xam bu gàtt, ci jàngat, day yenu maanaa, parce que soo dégloo ñaari son yi, wax dëgg Yàlla, jàpp naa ni peut-être li Wally Seck liggéey moo ëpp qualité. Bu ma Sidi Diop mere, waaye c'est la réalité, li Wally Seck liggéey moo ëpp qualité. Su fekkee déglu ngeen son yi, li Sidi Diop liggéey, man pour man liggéey yàkkamti la. Dafa mel dañ ni ko Wally pare na, tel jour lay génne. Si espace de temps bu ndaw boobu noonu, intervalle de temps boobu noonu, mu ni naa gaawatu liggéey ko si balaa Wally di génne pour ma mën a génne ak moom. Léegi nag ñii ne leen dafa soxor, ñii sax ne nañ jëfi dëmm la. Ah, du samay kàddu, kàddu yenn askan wi ñoo ko wax. Mais nag li si am ba leer mooy benn affaire: liggéey bi liggéey yàkkamti la, liggéey yàkkamti la. Léegi da ko def par soxor, parce que soxor la, wala da ko def pour am ci buzz. Man loolu laa jàpp, nekkul pour soxor, da kaa def peut-être pour neexal réew mi, pour bu génnee nit ñi wax si. Mais nag comme on dit en français, petit pluie abat grand vent. Loolu la, mu ëppi loxo, mu ëppi loxo. Waaye nag Faramareen bi ak Sidi Diop, xale yi géejuwaay bi, sama dëkk, moom nag ah dafa mën a wéy, macha Allah. Waaye jamono ji wax dëgg Yàlla, Wally mu son bi muy def ascension, alors que son Sidy Diop bi li ñu koy dégg bëriwul. Wally aussi mu ngi organiser ay soirée ci sous région bi, lu ko mel ni Gambie. Ñu ngi xaar tamit suñu mbokk moom di Sidy Diop mu génn. Pourquoi Info Askan Wi na ñëw fii? Ah, xale bi moo xew ainsi ñëw bu ñëwee ñu waxtaane ko lépp léegi. Dama leen kii fee rek ñu daal di jàkk. Soo bëggee sax ma fekk si la ñu waxtaane ko. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jox rendez-vous samedi prochain si seen beneen émission ay ko ko tardé.